Président ci côté européen, Colobane Alexandre Gorée, Victor Hugo, président de la République, ci palais de la République, président du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne pa xaw naa yàgg tuuti. La ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat. Nu xaaran ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Hadj Mansour.
Ah.
Hadj Mansour Mbaye, président communicateur traditionnel du Sénégal.
Ay waay, alhamdulilahi rabbil alamin. Waay yee, tiitoon naa sax dafa ni Papa Loum la, ndax tey la àjjuma te moom bu wootee nopp ya neexul du dégg ba pare da ngay wax a wax bay bëgg a dee. Ay waay, alhamdulilah waay.
Jërëjëf,
Hadj Mansour.
Waaw.
Mbaye Mbasu, lu waraloon woote bi?
Ali gardien de la constitution.
Dafa génn léegi, Mbaye.
Ah, ci dëgg-dëgg, ana le général?
Mu moom it dafa jàpp léegi nii.
D'accord, almaram dafa génn.
Waaw, Marème dafa am gan, moom it ma nga ca kër ga.
Ndeysaan, bon, baal mu yóbbante la ci moom.
Waaw, bisimilah Mbaye.
Ah, ci dëgg-dëgg ne ko amati nañ mbégte ak contentement bu rëy rëy ci jëf ji nga xamante ni moom la sëñ Muntaxa, xalif général kulu murid, def.
Ndeysaan.
Loolu moo lay wan ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Kenn mënu ko xar ñaar.
Waaye nag ci dëgg-dëgg ñoo fa bokkee Mati Mbàkke. Mati Mbàkke ak maam Ousmane. Ah, ci dëgg-dëgg benn bët benn deret la, kenn mënu leen a xaajale. Geste bu rëy bi mu def. Ci dëgg-dëgg ñu ne dañuy taxaw jumaay Tiwaawan. Ndeysaan, mu yëkkati somb tool noonu. Ànd ak ki nga xamante ni muy sëñ Basiru. Nga xamante ni ci dëgg-dëgg imaam mooy baayam. Mu def lu rëy li. Ah, Sénégal war nañu am jàngat bu rëy rëy ci ñaari tarixa yi. Sénégal benn bopp la. Ci dëgg-dëgg kenn mënu fekk mënu ko xar ñaar.
Billaay wallaay Mbaye.
Le président de la constitution.
Billaay Mbaye.
Moom tamit ci dëgg-dëgg seetaanul benn yoon. Ndeysaan, mu am ci fulaam.
Billaay Mbaye.
Faydaam. Honnêteté am. Ndeysaan, ci dëgg-dëgg lii ndamam la. Ndax bu ñu demee ba nga xamante ni ci dëgg-dëgg Sëñ Muntaxa ak ci mbaax ga, ci yaatuwaay ba, ci yaru ga. Ndeysaan, ci dëgg-dëgg ak ci xam-xam bu sell ba. Dem seeti mbokkam ma, sëñ Babacar Sy. Bakary Dramane. Sëñ Mbaye Sy Mansour. Yëkkati som bu toll noonu. Ndeysaan, daal di koy joxe ci tabax. L'islam rek leen ñor.
Lislaam rek, billaay Mbaye.
L'islam rek moo leen ñor.
Billaay, yow it ngay nit ko baax, Mbaye.
Jërëjëf, jërëjëf. Doom.
Yor jikko ji, yor jikkoy puso.
Jërëjëf doom.
Mbaye, jikkoy puso nga yor, da ngay ñaw rek.
Jërëjëf doom.
Da ngay defar rek.
Moo ma war.
Wax lu baax rek ngay def ci réew mi.
Moo ma war.
Tarkalla Mbaye.
Moo ma war.
Tarkalla Mbaye.
Ci dëgg-dëgg yaa ngi seetlu keroog bi ñu nekk ci télé bi. Li lay wën na Sénégal ci dëgg-dëgg réewum jàmm la. Te lépp lépp lu ñu sot rek daan ko. Kon nañu gën a booloo.
Billaay Mbaye.
Bokk ndey bokk baay. Topp ci gannaaw gardien de la constitution. Ba ci keroog ndeysaan ci dëgg-dëgg ñëpp a yëngu. Ah, opérateur économique yi yëngu nañu. Opposition bi yëngatu nañu. Ndeysaan, ci dëgg-dëgg ci nguur gi yëngatu nañu. Loolu moo lay wën ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Billaay Mbaye, billaay Mbaye, jërëjëf Mbaye.
Ci dëgg-dëgg ni Sénégal gi yëpp di jànge.
Jërëjëf Mbaye.
Ñu waajal màggal gi nag.
Jërëjëf Mbaye.
Ndeysaan, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala. Ñëpp ñu dem ci màggal ci jàmm. Retourné ci jàmm. Dellu siwaat ci jàmm, ñu waajal gàmmu gi.
Jërëjëf Mbaye.
Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla mas mi dem.
Jërëjëf Mbaye.
Ci dëgg-dëgg neel président. Ci dëgg-dëgg damay waajal màggali. Bu dara mënee bu dara.
Waaw, wuy ma de, joxoon na ko Adja Xaar de. Joxoon na ko enveloppe de pour mu jox la sa paasu màggal.
Ci dëgg-dëgg Moussa Sow.
Waaw.
Gardien de la constitution ne naa ko na bàyyi di jël sama chèque di ko jox ñooñu.
Ah.
Na bàyyi di leen jox enveloppe.
Ah.
Parce que ñooñu ay dóor kat lañu. Ci dëgg-dëgg yàgg nañ maa dóor.
Ay Mansour.
Te saa dóor dinañu ma.
Jërul jooy.
Waaye nag bi yoon ci dëgg-dëgg du ma bàyyi mu jàll.
Ndeer bu ko bàyyi.
Ana wol ma Xalifa May.
Adja Xaar Mbay ak Adja Ak Adja Kiné Lam.
Xalifa May. Xalifa May.
Jox nañ leen enveloppe bu duun pour yow.
Wol ma Xalifa May kaa ñu ànd. Ana Xalifa May?
Hadj Mansour.
Génneel ma lépp luy arme.
Waaw. Waaw, votre correspondant peut-être c'est pour le moment.
Xalifa May ci dëgg-dëgg kaa ñu ànd. Xalifa May.